Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira ci barkeb yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey yóbbalab suba bi dañ koy jëmale ci sakaatul fitri, muy muurum koor. Muurum koor nag, 2 at ca gàddaay gi bi ñu farataalee koor rekk ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ndigal, te mooy loo xam ne danga koy jël ci ginnaaw boo woore ba noppi jox ko ñi nga xam ne ay néew doole lañu. Loolu nag ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis yi nga xam ne yépp jot nañ ko teewlu ci jëm ci asaka muurum koor yi nga xam ne tudd nañ ko ci ñu koy génne ci muurum koor. Loola day bele ci la bokk, lorsa ci la bokk, mboq ci la bokk, suuna ci la bokk, saaño ci la bokk, tàndarma, raisin ak meew mi nga xam ne def nañ ko pëndax ak fromage ak ceeb. Yii daal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam tudd. Jamono ji nag dem na ba nga xam ne am na boroom xam-xam yu wax ne mën nañ koo génne ci xaalis. Loolu day dàquñu ko, waaye li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, moom gisuñu ci benn hadis yonent bi tudd xaalis wala mu tudd wurus wala mu tudd or. Te xam ngeen ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yooyu yépp aman na, waaye yonent bi tuddut yooyu. Newuñu nag ku ko génnee ci yooyu du baax, waaye yoonu Malik wi nga xam ne muy imaam Malik radiallahu anhu wa ardaahu moom lañu topp, moom sib nañu ku ko génne xaalis, ndax fonk njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lislaam kat bu fekkee ne jamono ju nekk rek dañuy wëlbati njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ koy dëppaleeg jamono, bu boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngale woon bu boobaa loolee dina réer. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ñu toppaloo, moom lañ ñu royloo sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne nag yii ñu lim yépp yow barab ba nga nekk amu fa, kon la ëpp ca la ñuy dunde loolu ca lañ koy génne. Ñu ne num war a toll, loolu it bari na wuute. Am na ñu wax 1 kilo 800, am na ñu wax 2 kilos, am na ñu wax 2 kilos 500. Kon daal li diggu doomu mooy bépp bopp rekk bu ne war nga ko génneel 2 kilo, moom lañ jàpp ne moo gën a diggu doomu. Kan lay war nag? Moo di ab jullit su di as gor, ndax ab yéefar sax dinañ ko laaj asaka, ndax war na koo génne. Li tax waru ko génne nag mooy ñàkk a nungul Yàlla gi mu ñàkk a nungul Yàlla. Kon moom des na ko laaj ñaar: lu tax nekkut ab jullit ba noppi sax soog koy laaj asaka, ndax bu nekk ab jullit rek asaka da koy daal di war. Waaye ba mu nekkut ab jullit nag bu ko génnee itamit moom waru ko, ndax ñàkk a nekk ab jullit gi mu ñàkk a nekk ab jullit. Képp koo xam ne itam koor gi dund nga ci benn bis rek asaka war na la, wala nga tuub dugg ci lislaam benn bis ci koor gi asaka war na la jumurum koor. Waaye nag bu fekkee ne yow ba jant bi so ndogu nañ ba noppi ba jant bi so, bu boobaa moom asaka jooju ci koor gi yow dundoo ci koor gi, wala booba tuuba goo dugg ci lislaam booba waragu la. Ku nekk nag war koo génneel boppam, war koo génneel ay doomam njegam masooraguñu wala mënuñu ko, ak soxnaam ak yaayam ak baayam njegam mënuñu ko, ak képp koo xam ne ab Dundam war na la. Ci yoonu Maalik wi ñu nekkit bañ nañu nag nga génne lu ëpp ci lim bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon génne muy saa. Waaye bu la neexee nag nga génne li nga xam ne mooy mudd yi ba noppi, léegi nga seetloo ca dolli, waaye doo ko boole ci asaka ji. Moom muddum koor mi da ngay seet rek niñ ko doon génnee. Képp koo xam ne itam ay loxoom jàpp na ne digg doomu na, ay loxoom tuutiwut, ay loxoom rëyut, na jël ceeb bi wala moo xam dugub la koy génne, mu jël ñaari loxoom mu duy ko ba mu fees, te bu mu fees ba ëpp, mu def noonu ba muy ñeenti yoon. Bu boobaa kooku loolu dina ko doy. Bu fekkee mënut loolu nag, mag ñi am na àndaar yuñ ko daa natte. Boo demee Touba, boo demee Njaasaan, boo demee Tiwaawoon, ñoom ay àndaar lañ ko daa natte. Ca suñu mag ñi seen jamono booba xaalis aman na, waaye dañ ko doon natte, ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon nag ñun jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy. Ñëw na it ne mën nga koo génne lu jiitu 2 fan, am na sax ñu wax lu ëpp loolu, waaye 2 fan daal moom mën nga koo génne ba ca bis ba nag moom buñ ne julli jot na nga génne ko, foofa moom day doon lu war. Waaye boo xaaree bañ julli ba noppi nag nga soog koy génne, ndaxam ne wuñu la duna baax, def nga la nga war ndax doo ko génnewaat, waaye bu boobaa ab sarax rek nga am ci wàllu sarax yi. Waaye ki ko man nag te génnewu ko, bu boobaa day araam ci moom, te bu boobaa it dinañ ko ko laaj. Yal na Yàlla nungu sunu koor te nungu seen koor ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkan daal ñi woor ñépp te man ko génne nañ ko, kon ñi nga xam ne néew nañu doole duñu jot a dem ca jullikaay ba nekk fa di yalwaan, ndax bis boobu kat bisab feet la, bëgg nañ jullit yépp feetu ko, ndax jullit ñaari feet la am, muy korite ak tabaski, wala sax ci bisub àjjuma ci waxtu wi ñuy julli. Yal nan Yàlla déggloo diine ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nan àggale koor gi ci jàmm. Yàlla may nu lu nu génne asaka mudum koor ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu génne ko jox ko seeni boroom, ñu jariñoo ko, ndax njariñ moom jariñoo rekk lay jariñ. Yal nan Yàlla defal jàmmi àdduna ak alaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Touba Kër Mbay Fall.